Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yitteel ñaari doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi bitim réew di yëngu ci mbirum football, muy Sadio Mané, benn bi Idriss Gana Gueye. Ñoom saa su nekk ñu ngi wane ne ay jullit xàqan lañu. Saa su nekk ñu ngi koy wane. Bi ci njëkk, Sadio Mané, gis nañ ko bi Chelsea, bi ñu gañee Chelsea ñoom ci final bi ñu génn, ci samedi bi ñu génn, gis nañ ñuy célébrer ba mu yàgg ñu bënn butéelu champagne yi, mu commencé naaw. Sadio dévisé génn ndànk mbooloo mi. Da ko def bi mooy deuxième fois mu def ko. Donc beneen bi, Idrissa Gana Gueye, bàyyi ma ñoon waaw, bu mu nee ñëw baax na, bu fekkee ne mën na dugg ñu waxtaan ak moom laata ñuy dem ci Idriss Gana Gueye ak Sadio Mané. Idrissa moom dañ koy traité ne moom homophobie la. Li ko waral moom mooy flocage maillot Paris Saint-Germain ci match bi ñu génn. Flocage boobu couleuru LGBT yi la, maanaam dafay promouvoir lépp lu aju ci mbirum lesbianisme, ah, lépp lu aju ci gays, lépp lu aju ci bisexuel yi yu mel noonu ak yu aju ci yooyu kuréel daal, ñëpp dañ leen di promouvoir ak di leen jàppale, di leen dooleel ci bis boo xam ne dañ koy am. Xaw ma nu ñu ko tuddee, fàtte naa journée boobu. Donc journée boobu saa bu accès dañ leen ci dimbali, di leen ci may doole, surtout ci France, di sol seen i yére, di wane seen i couleur, di ko manifester. Donc loolu Idrissa Gana Gueye dafa boycotté match boobu. Bi mu ko boycotté, autorité française yi ñu ngi dal ci kawam ba léegi. Bi ci mujj mooy autorité française yi bii lañ lii lañ wax ci moom, dañ ne la fédération sportive LGBTI+ souhaite qu'Idrissa Gana Gueye soit sanctionné financièrement par le PSG pour homophobie. Nañ ko sanctionné financièrement, maanaam nañ ko laal ci côté koppar ba mu yëg ko. Beneen bi, son président Eric, ki nga xam mooy président bi, moom nee na demande également à ce que le joueur rencontre l'association pour justifier son absence au match et à se former aux questions LGBT. Maanaam daal na dem taxaw ci seen kanam, justifier absence am. Naka ngay jàngatee ñaari gestes yooyu, muy Sadio Mané ak Idrissa? Dafa mel ni ñoom lu leen di yëf yi di gën a yóbbu, ñuy gën a nekk star, ñuy gën a gëm Yàlla, lu jafe ci jamono.
Waaw, xam nga avant tout ñoom dañoo ay doomu jullit lañ. Te l'islam dafa am lu baree baree bare lu mu aaye. Ñoom it ñu topp ci loolu. Kon nag nit ku nekk yaa moom sa bopp. Am nga droit dem ne lii du ma jege fi ñu koy defee, kon du ma ko def.
Effectivement.
Kon nag ñooñu moom, wax dëgg fa neex Yàlla nag, Sadio Mané moom, chapeau à lui rek laa koy wax. Parce que tamit jàmbaar la. Jàmbaar la, foo ko fekk bu heure waxtu julli jotee, souvent da nga koy gis ci ay image. Day dem di jàpp julli.
Dem julli ji.
Ah, donc day maanaam dina nekk ak gaayam yi bégee, xam nga, kaf beeg yooyu noonu, mais heure julli bu jotee, man loolu dama maanaam loolu dama ko cay fan ci loolu noonu. Voilà, loolu nekk na geste bu nice bu muy faral di def, ak loo xamante ne aussi modeste am, dafa modeste. Voilà, maa ngi doon seen benn jour genre montre yu mu takk ak yooyu noonu, montre temps xale yu yàgg yooyu noonu. Loolu aussi dalay wan ni kii nitu Yàlla la. Voilà, nitu Yàlla la daal. Au fait, man nag ci wàllum football beeg yooyu noonu, xam nga, dama cee xawuta.
Xarañoo ci daal.
Voilà.
Waaw, mais geste yooyu ñuy def.
xaw Geste yu muy def daal, man moo ma ci moom.
Da nduroog ballon bi. Tango ngay ndurool bal boobu ñu naan tango.
Aïssatou Diop Fall, borom TFM.
Waaw, kan la?
Yow eh.
Borom Face to Face, Aïssatou Diop Fall.
Waaw, kan moo nduroog moom?
Nuroowuñ ñoom ñaar ni ñuy waxee.
Kii moo dàq Aysatu.
Ah, merci beaucoup Jumboori, merci sama xarit bi.
Yaa ngi tooñ Aïssatou Diop Fall.
Aysatu kan?
Ah, yow kat nag yaa mooy tooñ nag, yow mi dama tooñ nag.
Aysatu rafet na, mais xam nga rek.
Waaw, demal.
Waaw, léegi ko lu may wax mooy tubaab yi aussi. Wax dëgg Yàlla, su fekkente ne dañuy engagé. Ñu xool ki ñuy engagé kan la. Parce que nit ki tamit mënoo ko fekk ci biir personnalité am ak biir gëm-gëmam bëgg ko cee dindi.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Man dama defa ni tubaab ni mu meloon, nga xam ni saa bu ñëwee lim la fekkee yow dala koy bàyyi tey nekk ci li mu nekk. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, maandu nañ ci.
Waaw, daanañ maandu ci loolu. Mais su ma demee ba dégg yii nii ci tubaab, day xaw a doy waar, parce que nit ki am na loo xam ne même bu ko yaramam mayee, ah, ngorom moo ko dul may.
Ak fi mu jógee. Am na tey lu ma la doon def loo yow doo ko mën a def. Am na ko xam ni mun na ko def léegi léegi, du dara si moom. Yaa ngi dégg, Sadio Mané ak Idrissa Gana Gueye, lii ñuy def nii tayuñu ko, dañ kaa mënta def. Yaa ngi dégg, comme mënuñu koo def nag pour man ah. Waaw, mënuñu ko def. Ba pare tamit africain yi seen joueurs yi duñ leen protéger. Mais bu doon beneen joueur la, da ngay gis mu toog foofu ne leen ci contrat bi nangam ak nangam, ñu signé waale ko. Mais tey africain buy dem, am na loo xam ne bu nee du ko signé waale si contrat bi sax, mën na koo yàqal équipe bi. Parce que tubaab yi considéré wuñ joueur africain yi fenn, waxa rek.
Te joueur africain yi mën leen a indi résultat bu baax.
Waaw, parce que gis am na ko xam ne bu doon jënd tey joueur tubaab, bëgguma tudd tur, joueur tubaab bi ne ko lii ak lii ak lii ci contrat bi, billaahi du ko yàqal contrat bi. Mais bu tey africain yi, muy Sadio Mané, muy Momo Salah, muy Idrissa Gana Gueye mii, am na loo xam ne bu ñu leen doon jënd tey, ñoom ñu imposer ko, day jaral équipe bu tubaab bi mu ne leen fa ñoq. Te loolu ci ñàkk fayda organisation ñi yor affaire football ci africain bi, ci Afrique ci lañ bokk.
Effectivement.
Xoola Eto'o, dañ ko daan def fu mu toll di mer di fight. Eto'o rek nga daan gis moom ay affaire raciste, affaire yooyu boo ko defee mu joteeg yow ci terrain bi. Yaa ngi dégg, gis nga Balotelli xaw ma.
Ak El Hadj Diouf.
Waaw, dañ ko koy def. Yaa ngi dégg, mais dama gis ni ñii nii contrat yi ak affaire yooyu pour kii seen ménageur yi leen di yor xaw ma, ñooñu tamit bu ñu xamee ban jour laa yor, ñu xam lan la ñuy signé. Mais bu ñu nangu, bu ñu ménageur bu nangu woon a dem, bu demoon nii tey wax ko tubaab yi, tubaab yi da leen di jaral ñu ba fa jour bi ak lu mu baax baax. Bëgg a dugg ci biir ngëm-ngëmam, na ko yàq rek, na yàq ngëm-ngëmam. Parce que tey su ñu amee fitu dal ci Idrissa Gueye, Idrissa Gana Gueye, xoola dañ yam nañ ñu. Mais tey am na loo xam ne boo ko naree laal di nga ko seetaat. Mais tey jii nii gisoo tey ballon d'or yi ngay gis nii, xam nga lan moo ñu koy yàqal?
Waaw.
Aliou, pourtant ñun gisuñu ko lu ñu koy yàqal. Te ñun Afrique ñoo koy yàqalante suñ bopp. Xam nga nu ñu koy yàqalante? Da ngay gis benn président bu mer tëj frontière beneen dëkk. Dëkk boobu Sadio Mané war a jël ballon d'or, ñooñu ne seen président tëjoon kii bi daal ne du ñu wooteel Sadio.
Ndeysaan.
Kon gisoo ni erreur boobu mooy affaire yi.
Ndeysaan, ndeysaan, te yoonam nekku ci.
Yo gis billaahi li ma la wax nii, jàngat ko nga xool ko.
Maa xam nga ne Jimbori dama koo bëgg.
Waaw, wóor na rasulullahi yi ñun suñu problème mooy sid yeeg li ñuy waxtaanee. Léeg-léeg dañuy gis problème boo xam ne noor la jëm, problème bi jëm sidd, mais du ñu xam ne bii jëm noor moo defar ba la jëm sidd, ñu jéem a koj bee dajale ko bii. Non, jamais. Billaahi loolu bokk na ci ñii xañ ballon d'or. Da ngay gis ñu xam ne président ba la ñuy mere, mere waa la dëkk ba, te dëkk ba mënuñu ci dara. Waxal rek. Ñu ngi nii, ma wax la dara, suñ problème ak Mali, am na Malien yu ñàkk xel yoo xam ne ñun la ñuy mere. Waxal, te ñun li ñu leen def neexuñu. Waxal, te am na Malien yoo xam ne boo nee Sadio Mané ñu ne la sànnil fële. El Hadj Diouf, Malien yi defoon nañ ko fi Coupe d'Afrique, mere ko fi ci erreur, ci biir erreur benn jour rek ñu jëm ne ko tëy teg. Te loolu tubaab yi ñoo ko créé, ñun africains yi ñuy bañante. Au lieu que Sadio Mané day xëccoo ak kii naka la tudd, Benzema. Mais ñun africains yi ñu dajaloo wooteel Sadio Mané. Est-ce que xam nga ballon d'or boobu ngay gis, ñun africains yi ñoo koy wooteel tubaab yi ñu koy gagné.
Waaw, ñoo koy joxe.
Xam nga loolu, est-ce que fu mu toll nii Sadio nii am na ku mere Jimbori ca tubaab ya, am na ku mere Aliou. Yaa ngi dégg? Comme ñi mere Aliou nii, yaa ngi dégg, buñ nee Sadio dañ naan te Aliou lañ joteel. Sadio, képp ku bëgg l'islam war nga bëgg Sadio.
Wallaahi.
Képp ku bëgg ku bëgg lu dul l'islam sax.
Sama mbokk soose
Parce que waaw, parce que gis nga ni ngay gis nii, vraiment ñun ak diine bi ñu defal nii, bëgg nañ ki amul lenn loo xam ne bëgg na loolu ñuy wax fii. Wax dëgg Yàlla, nit Yàlla def la lim la dof, yow nga ne doo ko doon. Aliou, man akamu maa jaaxal. Waxal rek. Yow Yàlla def na la góor nga ne bëgguloo ko, Yàlla def la jigéen nga ne bëggoo ko, góor ngay doon. Bëgg a def lu xam ne nii loolu Yàlla defu ko sa jëmm ji, da ngay indi problème, indil ko ña nga dëkkal.
Wallaay.
Xanaa loolu ñooñu sonn ñu de, ñi def affaire yi nii, ñiy def ay borom ñaari tur, ñooñu sonn ñu de. Ñan ñoo sonn boobu ba léegi? Ñun. Gis naa fi ko xam ni ku mën a ñaan na nga ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, lépp loo xam ne jàppal nañ ko ñu bàyyi ko. Cheikh Omar Diagne nañ ci wax, ki ko jàpp ak ki mu joteel nañ ko bàyyi mu dem. Aliou, wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la li mu doon xeex, wax dëgg Yàlla moo nekk nii. Aliou ngay coow, ñooñu ñooy dëgër fee bay am ko ñuy tegg naan nañ jël alalam.
Waxal rek. Moom bi mu fi nekkee ci biti, wax dëgg Yàlla, làmmiñam yépp mooy ñooñu. Am na wala amul? Boobu ba léegi déggatoo kenn ku ci wax. Yaa ngi dégg? Moo bu ñu waxatul ca loola, nañ wax ci Cheikh Omar Diagne aussi tamit mu génn. Wax dëgg Yàlla, jàppale ko quoi, mu génn. Parce que jullit jullit rek mooy mbokkam. Wax dëgg Yàlla, lépp looy xeex ngir l'islam, xeexalaale nga ñu ko ñun ñëpp. Parce que tey boo ni woon bu yonent bi doon dund dinaa ànd ak moom xeex yi, nga yor taaw bu mën a jàngi, yóbbu woo ko mu jàngi, bu yonent bi doon dundit doo ànd ak moom.
Doo ànd ak moom.
Wax dëgg Yàlla. Léegi kenn Alxuraan a ngi nii tumuranke, yeneen daara yi ñi ngi nee fees del. Paa boobu daana ko wax, nee na da daan wax ni juddoo hôpital, yaroo cinéma, dëgër bopp, bari bàkkaar, tol ni sa baay mënoo tari bismillahi rahmaani rahim. Yaa ngi dégg? Yooyu ñàkk jom la gu mat sëkk. Fii da ngay gis ko xam ne si plateau télé yi sax, lu may gën a rusloo Aliou, dañ naan ko tari Fatima, naan bismillahi rahmaani rahim, mënu ma ko man bi ma daan kii nangam. Te boo nee français diw juum nga ci rek, mu def ko mer.
Wallaay ndeysaan, corrigé la.
Barki salaatul fatih, ñu ngi raam jëm ci lu xam ni nekkul suñu affaire. Olof sax nanguwuñ ko a dégg. Da ngay gis ko naan nuñ koy waxee ci olof, en tant que journaliste dàq ko. Barki salaatul fatih, su ma yoroon presse, ngay def olof, nekk olof, di olof bu ñuul kukk wow koŋ, di ngay làkk olof, di la ko laaj keneen ki naan ko nuñ koy waxee, bu may xëy di la dàq.
1200.
Waaw, yow moom metti nga de.
Barki rasul, am na ñu xam ne mënuñu ko wax.
1200.
Mais noonu la leen Yàlla bi ne ñooñu si noonu lañ bëgg.
Déedéet, li nga nàmp mun nga ko wax.
Ah, mais bu fekkente ne ñoom li ñu naan bëgguñu ko wax, lee lañ bëgg a wax.
Déedéet, déedéet, même boo ko mënul wax, bu ko ayibal. Saaga sa xeet, xam nga mooy lan? Nga ne dégguloo li ñuy wax.
Ah, yow mii mën ngaa tooñ de.
Waxal.
Ah non, da nga mën a tooñ.
Yow xanaa tubaab nga.
Man mii di wax olof, ngay wax olof, ma lay tontu nga naan ma
Mais léegi lu tax keroog nit ma ne la nit kii buy wax olof danaan non moom déggul olof.
Man soose pire laa, mbokku Sadio Mané laa, soose laa.
Dama ne bul fi dóor Sadio Mané naan soose nga.
Dóoruma ko de.
Foo soose?
Wax la.
Foo soose?
Bàyyi ko mu wax ak Sadio ci soose.
Foo soose? Waaw, waxal soose.
Salaamaaleykum Sadio Mané, ngay konton.
Ñee konton.
Ah, m fana mbaduwale machallah alaw mari i lafta fengo fe muna alaw mari ala ya keye. Ah, Sadio Mané maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñee konton gi dee ma ci jaaxal.
Eh, ngay konton mooy nuyu naa la ci soose.
Waaw, da koy nuyu, nee na mbay kontaan.
Waaw, mooy nuyu naa la.
Nuyu na ko quoi.
Voilà.
Kon Sadio Mané ñee konton. Ñee konton Sadio Mané. Loolu am na solo. Réew mi daal ñun ñëpp ko bokk. Soose joolaa yeeg,
Ñun ñëpp a ko bokk, macha allah.
De boo demee gisal, boo demee Gambie, soose ya fa nekk, soose Sénégal benn la di.
Biir. Maa ngi nuyu. Waaw.
Joolaa Gambie ak joolaa Sénégal. Olofu Gambie ak olofu Sénégal.
Benn la.
Xam nga tamit Afrique, xam nga ban problème lañ am?
Benn la moom.
Ah.
Fekk mënuñoo boole Sénégal ak Gambie, nu ñuy boolee Afrique?
Doy na
Ñaar ñooñu nga xam ne ñoo bokki maam. Waxal rek.
Ñee konton kon nag soose yi ñee konton.
Waxal rek. Man dama ne Afrique gii suñ ko doon defar, ma nekk président, bu ñuy lijjanti dama naan leen na Sénégal ak Gambie booloo ba pare, bu ñu booloo ñu defar li ci des. Mais ñaar ñooñu
Mais Sénégal ak Gambie, est-ce que dañoo bokk bay booloo?
Benn maam ñoo ko bokk.
Waaw, bu ñu bokkee benn maam te bokkuñu benn dëkk nag?
Yow xanaa dangaa fuu.
Mais fuuwu ma de.
Du benn dëkk.
Sénégal ci biir, maanaam Gambie ci biir Sénégal la nekk, werante wuñu loolu noonu.
Waaw, mais xam nga lan la léegi, kaay ma naan.
Mais Gambie PM la.
Waaw.
Sénégal yow nag.
Kaay ma naan dal la comme dangaa 15 divisation.
Musuma 15.
Waa, dégul ma wax la, defal naa nga wax divisation.
Non, damaa 15 kay.
Waa, xaar tuuti.
Déquinze wu ma, damaa 15.
Xaar tuuti, xaar tuuti, xaar tuuti.
Waaw.
Divisation coloniale la, xam nga loolu ah?
Waaw.
Bi ñuy séddoo Afrique, est-ce que xam nga fan lañ demoon di ko séddoo?
Fan lañ demoon di ko séddoo?
Angleterre. Ku nekk naan maa jël bii, maa jël bee, comme ni ngay séddoo nii.
Waa léegi nag ba sagam maam yee demoon ba Angleterre, ku ne ne maa jël bii, kenn maa jël bee ne.
Mais ñun kenn jëlatuñu, parce que fu ñu toll nii koo gis am na mbokk Gambie fii, koo gis fii am na mbokk foofu.
Mais boo de xanaa yow doo dégg kon Sénégal bi benn lañ, mais ku ci nekk ak dëkkam la.
Waa kii li may wax, est-ce que dégg na ko Aliou?
Bu baax a baax. Maa ngi lay dégg bu baax.
Ay foo jëlee nit kii gaay?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Bàyyil suñu.
Maa ngi koy dégg bu baax.
Bàyyil suñu kam mi.
Moo bàyyi dëkk jàmbur.
Yow mii li nga xam bëriwul de.
Yow ma ne nga bàyyi dëkku jàmbur yi.
Donc ñu lancé benn message.
Nga ni?
Ñu lancé benn message.
Yow man Gambien la Xamoo loolu kon moo yëgal la ko
important.
Man sénégalaise la.
fii. Waaw, demal
Ma lancé benn message bu important.
Waaw.
Ñu tëj topp kaa bi. Mu jëm ci Dabi artiste yi, xam nañ Dabi. Xam ngeen ko. Waaw, dafa amee AVC. Te AVC nag ku ne xam na ni mu mel ci doomu aadama, lu metti la. Mu ngi sàkku ndimbal ci président de la république ngir mu dimbali ko, moom président Macky Sall. Il paraît que sax président, su ma juumul, gis naa information boo xam ne jot na ci message am, xëy na dana ko dimbali. Ku ci mel ni docteur Abdoulaye Diallo, Yàlla may na ko ci mbir yi ni mel, xëy na sax su ma juumul, xaw ma dana ko fajam déet ak du ko faj, mais Yàlla may na ko ci mel nii.
Ablaye Diallo de lu ko të bëriwul.
Waaw.
Ci faj.
Peut-être Yàlla mën na ko dimbali ba bu dajeek docteur Abdoulaye Diallo, Ah, mu dimbali ko, docteur Ablaye Diallo.
Waaw, Yàlla may na ko daal. Tegam tubaab yi dañuy jóge ba Europe ñëw fii di faju ci moom.
Donc moom Waaw, Yàlla may na ko trop trop.
Sénégal Yàlla may na leen de. Yaa ngi dégg. Waaw, billaay Waaw.
docteur Abdoulaye Diallo. Donc nag dabi ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom dimbali ko.
Amiin.
Ba fëgg bopp bi bay feebar bi jug ci moom. Sama directrice moom moo jox information boobu. Gis ngeen Feeling Dakar, PDG day liggéey, directrice day liggéey, ñun ñëpp dañuy liggéey.
Macha Allah.
Nag liggéey bi ñuy liggéey dañ ko teg ci yoon.
Waaw, ku nekk ak sa waay.
Donc lu waaye di wax na nga ko xam. Jimbori.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.